Ne ko rebelle nga. Ci Sonko rek la ñu commencé di wax mbirum xeet fu mu bokk. Ci Sonko rek la ñu commencé di wax ci politique ci Sénégal naan tarixa bokkul tarixa bi wala fii la bokk. Ci Sonko rek. Te moo ne ci homme politique yi gis nañ fi ñu bëri ñoo xam ne gëm, waxuma la tarixa mais diine sax gëmuñu ko, di fooyee tarixa yi. Ñun dañoo ñëw ñu ni déedéet, suñu tarixa yi ëpp nañoo foowee. Xam nga lu tax? Mooy kenn yi nga xam ne moo téye suñu réew mi. Bu suñu réew muccee ba fii ñu toll tey, ginnaaw Yàlla mi ngi ko jaarale ci suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñooñu nandal lan mooy l'islam dëggantaan ba ñu dégg ko, ba ñu nekkuñu di def dans l'extrémisme. Sénégal terrorisme bu ñu koy wax ñëpp xam nañ ne fii xëy na dina am ay benn benn yu ñu fëkk, mais li ëpp ci Sénégalais yi ni ñu leen mooñee ak Sénégal ni ñu fi mooñee diine ak ni ñu ko déggee ak suñu kilifa yi ni ñu déggee diine gën koo dégg réewi arab yi, tax na ba ñun du ñu nekk ci extrémisme parce que dañoo dégg diine.
Donc comment
Léegi nag non, foofu laa jëm. Non, dafa am solo. Yemuñu ci di ko wax de, président Sonko da ko bind ci livre bi.
Bon, ça dina si.
Daa di ni.
Le projet Pastef.
Waaw, mais dafa dañ point bi ñu wax nii dafa am solo lool. Daa di ne ñun li ñu bëgg mooy ñu arrêté di utiliser kilifa diine yi di muusanteeg ñoom. Buñ demee ci kilifa diine dañ naan ko sa njaboot lépp a ngi ci. Li ñu bëgg mooy nga ñaanal ñu, jox ñu ay conseils. Te ñun dañu jàpp ne ñun rek ñoo ko wax, bind ko ci suñu programme, doxuñ ko ci suñuy livre. Dañoo jàpp ne réew mi ni muy doxee dañ ci war a consulter kilifa diine yi. Comment? Mooy dañ ne dañuy taxawal haute autorité chargée des affaires religieuses, des coutumes et cetera. Nga xam ne dañuy jël fu ci nekk ci tarixa yi, ci këru diine yi am Sénégal, ci këru aada yi, ci jàngu bi, ñu dugal leen foofu di leen consulter, ndax moo ëpp solo foofu ay conseil économique social ak ay haut conseil des collectivités territoriales, haut conseil du dialogue yi nga xam ne c'est des dizaines de milliards te amuluñu benn njëriñ. Bu ñu jëloon kilifa diine yi ci ni ñuy doxalee réew mi, heure bi fi réew mi nekk duñ fa yegg, parce que su boobaa ñoom dinañ leen consulter de manière officielle. Waaye ñu ne ñun dañoo fas yéene budgétiser lépp loo xam ne dafa jëm ci diine ji, mi gàmmu yeeg mi màggal yeeg yooyu.
Loolu état bi mu ngi koy def.
Déedéet. État def ko. État xam nga lan lay def?
Ay conseillers ci wàllu.
Non, état xam nga la, non, ça n'a rien à voir. Ay conseillers nga wax. Ñun dañ ne dañuy taxawal ministère lay doon wala haute autorité, institution lay doon, teg ci am budget comme ay Maroc ni ñu koy defee ak yooyu, am budget boo xam ne dañ naan affaire religieuse, moo xam ci jàngu bi la, moo xam ci diine l'islam la wala beneen diine, moo xam ci tarixa yi la, ci màggal, gàmm ak yu ni mel, état day voter budget. Na muy voter budget pour mbay mi, na muy voter budget pour présidence de la République, na muy voter budget, noonu lay voter budget pour les affaires religieuses, les affaires traditionnelles. Xam nga lu ñuy bañ mooy ñu yegg ci gàmm wala màggal wala Popenguine wala leneen, au lieu état bi dégager un budget pour que ñu organiser ko ci nu mu gën a jaaree yoon, parce que dafa bokk ci li doxal suñu réew, ci li ñu suuxat suñu réew, ndax màggal li muy indi ci économie yu Sénégal, gàmm li muy indi ci économie yu Sénégal, bëri na activité yoo xam ne état mu ngi cay sakk milliards yu dul jeex te indiwul genn wàll ga. Alors que li gënoon a sell mooy ñu nekkat 2 milliards la ñu war a def ci gàmm gi, état voté na 2 milliards, ñu jaarale ko fa mu war a jaar.
Dinañ
Comité d'organisation bi géré ko, ñu am gàmm bu jaar yoon, état taxaw ci taxawaay bi mu ci war a taxaw ci lu leer nañ. Foofu la ñu bëgg a yegg ñun.
Dinañ ñëw ci.